Dal leen jàmm ci Miroir Covid 19 fii ci Télévision Futurs Médias. Xibaaru mbas mi ci Sénégal ak ci bitim réew. Comme ni ngeen ko xamee, pandémie la ñu wax, kon jàngoro ji mi ngi wër ci àdduna bi wërngal këpp. Bu ñuy def xayma, nee nañu daanaka lu toll ci 25 million ci ay nit am nañ ko ci foo mënti dem kon ci àdduna bi. Sénégal nag, bis bu Yàlla sàkk mu indil leen jukki bis bi. Ministère de la Santé, docteur El Hadj Mamadou Ndiaye di directeur de la prévention moo ñu koy indil ci jukki bis bi. Nag nee nañu lu toll ci 72 nit am nañu ko. Ñu bàyyi leen nag docteur El Hadj Mamadou Ndiaye mu faram-fàcceel leen ko.
Ci 1328 test yi ñu def, 72 ñoo ci positif. Ci positif yooyu, am nañ ci 39 cas contact, mooy ñi nga xam ne ñi leen ko wàll mooy dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci benn cas importé nga xam ne bitim réew la jógee te mu ngi duggee ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Am nañ ci 32 cas communautaire, mooy ñi nga xam ne ñu ngi am doomu jàngoro ji waaye xamuñu ku leen ko wàll. 142 bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 42 ñu nga ci réanimation. Ñett malade ñàkk nañ seen bakkan bésu démb ajjuma 28 ci weeru ut bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dale ko ci cas bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 10,356 cas positif. Ci ñooñu nag, 9233 wér nañ ci, 282 ñàkk seen bakkan. Mu des 3940 ci lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi.
Jërëjëf docteur El Hadj Mamadou Ndiaye ci xayma bis bi. Xam ngeen nag Sénégal, diwaan bu nekk am na jàngoro ji. Ñu dem ba Rufisque, foofee ñi ko am toll nañ ci 700, 700 personnes compté nañu leen ne am nañu Covid 19. Ci noone ministre bi ñu dénk njàng mu kawe mi di enseignement supérieur, xam ngeen ne ñu ngi ci wàccaayu lubbite li nga xamante ne mooy université yi gannaaw bañ toogee 6 weer. Moom nag daje na ak ñi nga xamante ne ñooy recteurs yi ak directeur institut yi. Ku ci nekk dina la jox 1 million ci masque nga séddale ko ci say ndongo, maanaam étudiants yi, lépp rek ngir fagaru jëm ci li nga xamante ne mooy mbas mi. Ñu dem ba Rufisque ànd ak Ousseynou Thiam.
Soxna Awa Mbaye, gannaaw bañ la fayee nag, lu jëm ci suñu émission Miroir Covid 19 tey ji ci département bu Rufisque rek, dañuy taxaw ci li nga xam ne li mooy matukaay yi ministère bi ñu dénk wàllu enseignement supérieur jël, jagleel ko nag li nga xam ne li moom mooy université yi ngir rek aaru ci mbas mi. Moom nag jéggal na ministère bi la nag jébbal na université yi nekk ci Sénégal yëpp, bu ci nekk lu tolloog 1 million ci masque rek ngir aar ñi nga xam ne nii ñoom ñooy étudiants yi ci wàllu mbas mi. Ñu déglu ci nag ki nga xam ne nii moom mooy xelal jëwriñ jooju ci wàllu jokkoo ak jokkalante.
Ñu woote nag tey recteurs yi ak directeur ISEP yi ak école yi, ñu ñëw jël si loo bi nga xam ne jox nañ leen ko ci ay masque, ndax seet nañ ba seetantal xam ni masque yi am na lu bëri loo xam ne mën na ko ci mbas mi nga xam ni moo dal ci réew mi ak àddina bi. Waaw, mbas mu mel ni de bu daanoo ci am réew dal ci àddina, dëgg la jaaxle sax kenn ku nekk mën na ko def. Waaye nag ni ñu ko waxee sànq rek, autonomie bi nga xam ni moo nekk ci université yi wane na ni tooguñu woon. Gel hydroalcoolique, masque ak distanciation physique def nañ ko, waaye tey lii dañ ko cee dolliwaat, muy loo xam ni dana dalal xelu waajuru dongo yi, dana dalal xelu dongo yi, waaye dana dalal askan wi tam, xam ni gouvernement bi ak ministère de l'enseignement supérieur am na taxawaay boo xam ne am nañu ko ngir fegu ba nga xam ni wopp ji du dal ci kaw dongo yi.
Mu doon nag geste boo xam ne bii ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite lii di université yi ak institut yi, maanaam ISEC yi, rafetlu nañ ko bu baax a baax.
D'abord damay gërëm di sant ministère de l'enseignement supérieur, parce que dañu ñëw fekk ñu ci ñu doon liggéey, parce que ci crise ba mu commencé, ministre bi daf ne moom du dugg ci affaire université yi, parce que ñun loolu ñoo ko masal laaj ne dañu bëgg suñu autonomie. Donc mu ñëw ne jox naa leen seen autonomie. Donc ñuy liggéey dans ce sens là. Bi ñu liggéeyee noonu, ñu am ay comité de santé, parce que ku nekk bëgg sa bakkan, muy jàngalekat yi, muy PATS yi, muy étudiants yi. Te étudiants yi suñuy doom lañu.
Dañu bëgg ñu réussir. Donc bi ñu ko defee, ñu réunion ci suñu biir. Après ñu jënd suñ ay masque, jënd suñ ay gel, jënd suñ ay thermoflash, def suñ traçage, def lépp. Ministre bi tey dikk yokk nu lii, donc duñ def lu muy gërëm ko.
Jëm ci bilan bi fii ci département bu Tëngéej, bi fi jàngoro ji duggee ak léegi, lim bi àgg na ci 721 nit yoo xam ni jàpp nañ ne am na doomu jàngoro ji. Ci ñoom nag 18 ñàkk nañ ci seen bakken. Lii daal lañ leen mënoon jàppal tey ji ci miroir Covid 19 fii ci département bu Rufisque ak suñu jàppandalu caméraman di Ahmadou Bamba Samb. Jërëjëf soxna Awa.
Noonee kon nañuy wutali Thiès, dem foofu xool fa nag ndongo yi. Am na ñoo xamante ne ñu ngi wane xarañ bu mat sëkk. Bi mbas mi dooree ci Sénégal ba léegi ñu ngi inventé. Am na nag koo xamante ne moom dafa inventé cabine boo xamante ne boo fa duggee dafay am machine boo xamante ne day rey bépp doomu jàngoro bu sa yaram. Loolee nag xam ngeen ne découverte bu am solo la, waaye jafe-jafe yi mooy ñoom duñu am moyen. Étudiant boobu nag daal di fësal loolee nga xamante ne mooy découverte bi jëm ci mbas mi. Cheikh Anta Diop kon gis na ko foofee ca diwaanu Thiès. Cheikh Anta, ñu ngi lay nuyu.
Waaw soxna Awa Mbaye, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm dikkaat fii ci diwaanu Thiès. Tey jii nag dañ leen di xamale ak benn étudiant boo xamante ne ingénieur la, nekk ci école polytechnique bu Thiès. Dafa defar nag benn xarala bu yees boo xamante ne maanaam boo duggee ci li nga xamante ne moom mooy wërngël gi, dina la raxas ba nga set, doo ànd ak benn virus. Étudiant bi nag ci xam-xamam def lu mel nii, waaye nag di ci sàkku nag képp koo xamante ne kilifa nga ci dëkk bi nga mën koo jàppale, ndaxte dafa bëgg nag mbir mi tasaaroo ci biir réew mi. Muy Xaadim Thiam, dañ koy déglu.
Dispositif bi ngeen di gis nii, benn cabine désinfectant la mu accompagné wu ak benn distributeur de gel hydroalcoolique ak benn terminal boo xamante ni day mesurer température corporelle. Léegi dispositif bi nag, au début de cette pandémie, danoo créé woon ay groupe WhatsApp suñu école Institut Polytechnique de Saint-Louis. Léegi bi ñu ko créé, ma nekkoon chef de projet bi. Léegi ma def le tout ban produire benn document bu solide, ñu yóbbu ko pour am ay financement, mais malheureusement amuñu ko. Vu que am nañ entreprise, ma ak sama frère ñu waxtaan ba trouver consensus. Après su leen financer projet bi, ñu daat koy réaliser. Démarrage bi moom c'était difficile parce que yëf yi koppar rek la doon laaj, ndax xam-xam bi lépp mi ngi fi woon, daje woon na fi, mais puisque amuñu woon ay moyens te xale lan, def nañ le tout pour am ko. Te ñun en tant que jeune jàpp na ni ñun dañoo war a participer ci développement pays bi pour créer quelque chose. Moo tax ñu def le tout ba am suñuy moyens. Après am na jumtukaay yoo xamante ni jëndee wuñ ko fii, yenn yi moom fii lañ ko jëndee. Après ñu def suñuy bricolage, manipuler ba nga xam ni am nañ prototype bi tey jii nii mu taxaw. Machine bi, puisque ñun ay compétences am nañ ko ci wàllum métallique ak aluminium, yooyu leen boole ak xam-xam bi nga xam ne jëlee nañ ko université, surtout ci wàllum programmation, moom lañ agencé boole ko pour mën a def câblage bi ngeen di gis, prototype bii nii. Su ma amoon les moyens, maag sama frère, tey boo leen fi ñëwee di ngeen fekk plus de 50 prototypes. Tey jii ñàkk moyen moo tax ñu créer benn prototype, mais suñu amoon les moyens, ñun duñ ci xaar kenn, dañuy multiplier suñuy prototype, teg ko ci dëkk bi partout pour ñi nga xam ne dañuy dimbali suñu réew, parce que ci dëkk bi lañ bokk te dañ cee war a defar. Projet bi liñ ciy xaar du lenn lu dul dimbali suñu réew, lu dul dimbali suñu askan pour ñu mën a dund ak jile jàngoro mu di coronavirus. Ndaxte tey jii nii dama jàpp ni ku ci nekk da nga war a def ay effort pour trouver benn solution. Ñun nag trouver nañ solution. Liñ ciy xaar mooy autorités yi ñëw jàppale ñu, ñu multiplier prototype bi, teg ko ci marché yi, teg ko ci boutique yi, teg ko ci église yi, teg ko ci jàkka yi, milieu public yi yëpp. Bu ko defee ñëpp dinañ mën a dund ci jàmm te continuer seen activité te duñ am benn problème.
Waaw, mu nekkoon nag Xaadim Thiam mi nga xamante ni nag élève ingénieur la, def lu mel ni di sàkku nag ci ñu jàppale ko. Mu nekkoon nag miroir Covid 19 fii ci diwaanu Thiès. Ñu ngi leen di jox daje suba ak jàmm ci waxtu wi.
Jërëjëf Cheikh Anta ci yooyee xibaar. Kon ñuy wax ne ñooñee étudiants yi di génne ay découverte jëm ci mbas mi, ñu jàppale leen ci noonee. Kon la ñuy dem ba Njaareem. Foofee xam nga ne toog nañu 3 fan yoo xamante ne dégguñu ku ñu ne am na ci mbas mi. Babacar Diouf nag ma ñu fa toogal ne situation bi demeewut noonu, ndax ñu bëri ñu am jàngoro ji dañuy bañ ñu defal leen test. Rax ci dolli xaaj bi yëpp ndakate gëmuñu jàngoro ji ba léegi fii ci Sénégal. Ñu dem Njaareem, Diourbel, fekk fa Babacar Diouf.
Awa, tey ñu ngi ñëwaat ak yéen ci miroir Covid 19 ci région bu Diourbel, di wax rek ne cas yi fa mu nekk nii mu ngi wàññeeku bu baax, ndaxte le 26 bi ñu génn la ñu gëj a am cas confirmé ci région bu Diourbel yëpp. Chaque jour, 3 jours a ngi nii, saa su ñëwee dañuy am zéro cas.
Loolu nag nekk résultat boo xam ne ni dafay nëbb li nga xamante ni moom la docteur yi di wax, ndaxte nag région bi nekk na région boo xam ne ni ni mu bindoo moo tax dafa nekk région boo xam ne ni ñenn ñi dañuy bañ a dem ñu defal leen test. Maanaam docteur sax bu amee ci ñoom xalaat ne war nañoo am Covid, ñoom duñu nangoo dem ci kër docteur yi, parce que nag ñoom dañuy daw fi mu nekk nii lii di feebar bi. Koo ci wax ne am nga Covid sax, docteur testé ko ba ne am na, ñu ci bëri dañu naan amut, di ko weddi. Loolu nag nekk na lu jaaxal ñi nga xamante ni ñooy fajkat yi. Beneen mbir mi nga xamante ni dañ ko jàpp ci Covid 19 mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo tëddoon hôpital feebar bi ba wër. Loolu nag seen lim mu ngi wàññeeku bu baax a baax ci région bi, ndaxte 3 fan a ngi nii benn cas rek la ñu am ne génn na ci hôpital ba ñibbi këram. Beneen mbir mi nga xamante ni mën nañ koo nemmeeku ci région bi mooy ñi nga xamante ni dañuy ñàkk seen bakkan génn àdduna ci mbas mi, seen lim néew na. Naam, am nañ ci lim bu takku, ndaxte ëppoon nañ 50, wante fi mu nekk nii boobaak léegi benn cas rek lañ ci amagum. Ñuy ñaan Yàlla mu yem foofu. Lii mu nekkoon xibaar yi ñu mënoon indi ci miroir Covid 19 tey, di leen jox dig daje beneen yoon ndek soob na sunu borom.
Babacar Diouf, jërëjëf ci yooyu xibaar. Ñu profito wax nag ne askan wi ne ñoom ñëpp nañu fexe gëm li nga xamante ne mooy jàngoro coronavirus di mbas mi, ndax dafa wër ci àdduna bi. Tey saa su ne ngeen dégg jukki bis bi, ñu ci ñàkk seen bakkan, ñu nekk Sowétas, tey nee na ñu toll nañ ci 42. Kon jàngoro ji du ay fo, nañu ñaaxante ñun suñu biir, sottante xalaat ngir ñu mën a dellu ci suñu xel, xam ne feebar bi kon lu am dëgg-dëgg la, mi ngi fii ci Sénégal. Noonee kon lañuy demee bitim réew. Wutali jëm ci wàccaayu tam xarit gi. Xam nga ne tey Sénégal waxtu wi ñëpp a ngi tiim seen boolu cere na rees ak jàmm, waaye bu ñu fàtte ne nag ñu ngi ci mbas mi fële ca réewum Italie, Brescia. Xam nga ne nag sénégalais yu bëri ña nga fa di fa dund ak seeni njaboot. Loole dina tax nag lu bëri ren wàññeeku, maanaam ci dajaloo bi, ba tax kañu fa toogal dem na seeti benn njaboot ca Brescia, xool nan la ñuy dundee tey tamxarit ji. Ñu fexe kon ba egg fa ak Augustin Faye. Augustin.
Jërëjëf soxna Awa Mbaye, ñoo ngi lay fay di la nuyu it, di nuyu rek ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan miroir Covid 19. Tey nag ci gaaw gi mu tombeek li nga xam ne rek moo di tamxarit. Tamxarit nag ak lépp li ci wërëngalu niki ay xumbute, ren mu dajeek mbas mi. Naka la ko sax ñenn ci askanu doomi réewum Sénégal bi nekk fii ci réewum Italie di dundee? Naka la ñuy dundee tamxarit gi ren mu ànd ak mbas mi? Doxant nañu nag ca diwaanu Brescia seeti rek ki nga xam ne moo di Sadio Ndiaye.
Feebar bi moom, niñ koy dundee fi mu nekk nii xaw naa wàññeeku tuuti, ndaxte daanaka ñu ngi commencé waat di reprendre si suñu activités yi. Waaw, ndaxte vraiment moom ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Yàlla na jàmm yàgg rek.
Waaw, tey daal ni leen def, dañoo tam xarit Italie, te xam ngeen ne fu mu ne nii dara yombatut, dëkk bi métti na ndax feebar bi. Fu mu nekk nii ñëpp a ngi seen kër yi toog, dañ ne restez chez vous. Léegi moo tax tey ndaje bi mënul rëy, dañ ko def en famille rek, ndax coronavirus bi nga xamante ne tey moo tukkal jamono. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla musal ci mbas mi, muccal ci mboolem doomu aadama, muccal ci mboolem doomu aadama daal. Parce que tey dañ ko doon def grande famille, mais tey daal gis ngeen ni mu fi demee, mais macha Allah, sant Yàlla ba ñu ngi ko fekkee ba def lu mel nii, ànd seeg Sadio Ndiaye ak famille ak suñu famille, muy suñu goro bu baax, di ko sant di ko gërëm, waaw.
Dañu def suñu cere pour rek bégal suñu rakk yi, suñu mag yi, suñu jëkkër, ñoom la ñu bëgg a bégal daal. Moo tax nag ñu def nii nag, def suñu cere bu baax.
Bu fekkee ne nag tamxarit gi nuñ ko dundee fii ren mu ànd ak mbas mi delloo na leen ci nañ ko doon dundee nag ci réewum Sénégal, teewul nag ba tey ñaaxat nañu nag askan wi ñu jël nag seeni matukaay ngir gën a mën nag xeex ak li nga xam ne moo di mbas mi.
Def nànk bu baax a baax, ndax xam ngeen ni feebar bi ku yabul nag moytu. Waaw, ñun moom boo gisee ñuy def li dañ koy def rek pour suñu famille, bégal samay rakk, bégal samay mag, bégal samay dëkkandoo. Sama njëkk li nag nekk njëkk lu baax nag jàppale ma nag torop nag, maa ngi koy gërëm nag. Def leen nànk rek ngeen moytu, loo leen mën a moytu moytu leen ko, ndax feebar bi moom baaxul. Waaw, gëm leen tamit li leen nit ñi di wax, bu leen gëm ñi ngeen xam dañ naan leen feebar bi amul.
Ah, feebar bi am na de, boo leen weddi laaj leen ñu ko, ñun ñu nekk Italie, ñun ñi ko dund xam ne sunu liggéey yëpp a taxaw. Am na ñoo xam ne liggéeyuñu, ñii ngi liggéey, lépp loo xam ne ubbi woon na rek tëjaat nañ ko. Kon nag moytu leen, bu leen dégg kenn, déglu leen ñi ngeen xam ni ñoo leen di jox lu baax, ñoo leen ñi ngeen war a déglu daal mooy ñi ngeen xam dañ leen teg ci yoon bu baax. Bu leen déglu ñi ngeen xam dañ naan leen feebar bi amul, ñooñ dañ leen di nax, te loolu ku ko wax bu ko déglu, ndax kooku bëggu la. Waaw, kontaan nañu nag trop trop nag. Waaw, waa TFM nag yéen yàlla lañ leen di bàyyeel, ndax yéen chaque jour ñun seen journal dañ koy déglu pour mën a déglu feebar bi fu mu toll. Boo leen waxee ba pare ni feebar bi wàññeeku na rek ñu kontaan. Waaw, ndax tamit dañ faa bàyyi suñuy njaboot, suñuy yaay yeeg suñu papa yeeg suñuy bàjjen yi. Kon nag xale yi nañ jéem a moytu te aar seen waajur yi. Ñun nag loolu rek la am ci lu ñëw.
Mu nekkoon li ñu leen indiloon tey, soxna Awa Mbaye, ci lépp li nga xam ne rek moo wërëngalu ci naka la rek askanu doomu réewum Sénégal, ñenn ca ñoom di dund nag fii ci réewum Italie, xumbale rek li nga xam ne moo di tamxarit gi. Xanaa rek di la jox dig daje beneen yoon ci beneen numéro nag Miroir Covid 19 ak yeneen i xibaar ñeel mbas mi ak askanu doomu réewum Sénégal bii di dund fii ci réewum Italie. Di la wax nag nga def ndànk ci cere yi.
Jërëjëf. Kon kii di Augustin Faye ca Brescia, ñu ngi leen di jaajëfal ñoom ñëpp ak bépp doomu sénégalais bu nekk ci àdduna bi wërngël këpp, ndax xam nga ne Sénégal foo dem fekk fa doomam. Ñu leen di ñaanal nag mbas mi jeex ak jàmm ak salaam, ku nekk delluwaat si sa njaboot. Loolu tamit la ñuy ñaanal ñi nga xamante ne ñoo féete fii ci réew mi Sénégal, ndax xam ngeen ne kon ñu ngi ci fagaru bi boobaak léegi, ñu ngi ci ñaax askan wi bu ñu fàttee masque yi, waaye li ci jiitu nag mooy cet, raxas loxo yi ndox ak saabu dina ci baax, di moytu groupe bi ci xewu bànneex muy ci xewu tiis, ndax àddina loolu moom moo ànd. Ñu leen di wax nag ne nañu bàyyi xel ne feebar bi lu dëggu la, am na Sénégal, bu ko kenn weddi. Nañu fexe kon bay bàyyi xel ci li nga xamante ne mooy digle ak tegtal yi nga xamante ne kër docteur ñu ngi koy def saa su ne. Fii la ñuy yem ak yéen ci xibaaru mbas mi fii ci Télévision Futurs Médias, di leen wax ne ñu ngi leen di ñaanal tam xarit ak jàmm, yal na leen yàlla sàmm, sàmmaale ñu ba ëllëg bu neexee yàlla. Ñu bàyyi leen ak seen xarit Pape Fara Ñing.